الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli di mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla, di sant Cheikhna al Xadim, di ñëwaat nag ngir woyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy Cheikhuna al Xadim fi maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri. Mu nekk téere boo xam ne dafa jëm ci dëkk yi sëriñ bi nekkoon, comme noonu mu ñëwee rek ci titre bi. Ñu tolloon nag fii te mooy Pataar. Kon Pataar mooy ñeenteelu dëkk ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi nekk na fa. Kon ci biir diir boobu nga xam ne sëriñ bi def na ko Saalum, comme niñ ko xamee ca foofa ca Poroxaan, ci biir diir boobu sëriñ bi da daan jàng ci nijaayam daa di sëñ Busoobe. Waaye nag bi nga xamee ne ni jihaatkat bu mag boobu di Maba, Yàlla def na mu génn àddina, ci la sëriñ Mor Anta Sali nag tuxoo foofu nga xam ne mooy Poroxaan ci Saalum. Mu daal di tuxoo foofu nag ànd ak Lat Joor ñëw Pataar. Bi mu ñëwee Pataar nag, moom sëriñ Tuubaa nag dafa continuer nekk Saalum mook nijaayam di sëñ Busoobe. Foofu la nekk ca nijaayam. Ginnaaw sëñ Busoobe mi woon foofu, sëñ Mor moom dem na Pataar. Foofu ci Saalum it, ci Poroxaan googu noonu, wala daal ci gox yi nga xam ne nekkoon nañ ko foofu, waaye lépp moom ci biir Saalum gi la rek. Ci la sëriñ bi tàmbalee nag di jàng lenn fànni xam-xam yi nga xam ne bu dee li ñuy tuddee mabaadiul ilmi, mooy xam-xam bu jëm ci li nga xam ne maanaam nag mooy fondamentaali xam-xam, te mooy tawxid, wéetal Yàlla. Tawxid mooy li war a jiitu ci lépp, mooy li nga xam ne ci li ñuy teg, maanaam mooy fondation bi nga xam ne xam-xam mën na ñëw ci kawam lay teg. Bu ba bu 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 buñ ko taxawulul rek, duñ mën a considérer beneen xam-xam muy xam-xam. Mooy xam-xam yépp daa war a teg ci gëm Yàlla, ngëm. Kon ci Sàmba Tukulóor Ka la jànge yenn fànn yi nga xamee ne nii moo jëm ci wàllu tawxid. Bi nga xamee ne Yàlla def na nag ab tolluwaayam ci xam-xam nekk tolluwaay bu kawe, ci la daal di jugee nag foofu te mooy Poroxaan ci Saalum, daal di ñëw nag Pataar, waaw, ngir fekk si waajuram wi nga xam ne mi ngi woon foofu ci wetu Lat Joor, te mooy Maam Mor Anta Sali. Lat Joor mii nga xam ne nag moom dafa tuub jébbalu nekk ab jullit, ak tuubam mi ngi ko jaarale ci jihaadkat boobu ma wax, te mooy Maba Jaxu, nga xam ne moom moo leen dajaloo woon foofu ñoom doomi soxna yi foofu ca Poroxaan. Kon Lat Joor bi mu tuubee dugg ci lislaam, Maba moo ko tuubal. Bi Yàlla dogalee nag mu tuub ba nekkub jullit nag, dafa soxloo moom Lat Joor boroom xam-xam boo xam ne nii day dégg fiq, nga xam ne moo koy faram-fàcceel, moo koy leeral yenn ci atte yi jëm ci wàllu diine, nga xam ne mënee su ko ñàkk a bañ a xam, te moom du ko xam. Mu soxla woon nag boroom xam-xamu fiq boo xam ne moo ko koy leeral. Yàlla def nag jamono boobu waajuru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali jàng na ba nekk boroom xam-xam, dégg fiq lool, ba noppi boole ci nekk ab jàngalekat, doon ko maandu. Yàlla def mu am ak relation ak Lat Joor, ndax li ñu tuddee musaaxara, te mooy maanaam ak ngorolante am na digganteem ak Lat Joor, ndax yoroon na koo xam ne nii doom la ci Lat Joor, maanaam yoroon na koo xam ne nii doom la ci Lat Joor, wala boog mook Lat Joor seen baay yi ñoo bokk. Waaw.
bàyyi Lat Joor bu ndaw moo ko jur daal. Loolu nag tax na Lat Joor daat koy gën a jege la boppam, maanaam gën a taqoog moom, daat koy jël def ko mu nekk koo xam ne moo koy atteel ci wàllu diine, def ko koo xam ne day diisoog moom, du wéyal menn biir loolu ne moom da caa d'accord ba noppi. Kon loolu mooy sababuk ànduk sëriñ bi, maanaam ànduk Maam Mor Anta Sali ak Lat Joor. Kon malgré seenug ànd yëpp it taxut fu Lat Joor, dëkk bu Lat Joor nekk rek Maam Mor nekk fa ak moom ci biir dëkk ba. Ndax wax naa fii ne Lat Joor boobu mi ngi Pataar. Waaw, maanaam Lat Joor booba mi ngi kër Amadou Yàlla, waaye Maam Mor Anta Sali moom mi ngi Pataar, nga xam ne du nangoo bokk ak moom nekk ci benn dëkk. Waaye li muy bëgg daal mooy day nekk foo xam ne du ko sori lool, nga xam ne moom bu ko soxlaa moom Lat Joor mu mën a ñëw leeral ko yam koy leeral, su noppee mën a delluwaat. Waaw, su ko defee loolu mooy tax mu mën a am indépendant, mooy tax mu mën a am indépendance ci am njàngaleem ak mission bi nga xam daal moom mi ngi ci, te mooy wàllu jàngale ak jàng. Te loolu kenn ku ne xam ne mun dëppawut ak dëkkuwaay buur, maanaam foo xam ne buur dafay nekk, coow ya fay am ak ya fay xew munta ànd akum njàng. Moo tax mu tànn loolu, maanaam nekk foo xam ne rek du ko sori lool, bu soxlaa ku ko labiré ci diine mu ñëw, bu noppee moom mu daal di delluwaat. Léegi nag diggante bi nga xamee ne nii moom Maam Mor Anta Sali mi ngi baagante këram di Pataar ak fi nga xam ne fi la Lat Joor nekk, te mooy kër Amadou Yàlla. Jamono boobu sëñ bi mi ngi ci wetam, waaw, di wéyal am njàngam, doon ko farlu, doon ko jàmbaare. Wax nañ ne yenn fànn am na, wax nañ am na yenn fànn yoo xam ne nii Xaalima Jaxate nga xam ne moom it ci wetu Lat Joor la nekkoon, moom it wax nañ ne sëñ bi ca booba jamono maanaam ci la ko jàng ci moom lu mel ne wàllu naxu ak lu mel ne wàllu ko arut, nga xam ne moom Xaadima Jaxate Yàlla daa def mu géeju woon ca lool. Waaw, wax nañu sax am na ay jataay yoo xam ne da ci daan nattu sëñ bi di maanaam di ko ca seet daal ngir bëgg a xam ab xam-xamam wala ab niwam ci wàllu naxu fan la ca toll. Waaye mujj na moom xaadi yi dem ba xam ne sëriñ bi fànn yëpp rek moom da caa raw, maanaam Yàlla jox na ko ci ak may. Dem na daal moom ba am lu wér ne ko ma sëñ bi moo ko kawe ci wàllu xam-xam. Tax na nag mu daan wax sëñ bi ne ko yow bu njëkk da ngaa doonoon ku daan jàng, maanaam ku daan jàng ci man, nekk sama dongo daal. Léegi nag yow yaa may, maanaam yow yaay ki may jàngal yow. Kon day mel ne ci wàllu tënk buñ ko gàttalee, loolu mooy diir bi nga xam ne sëñ bi nekk na ko Pataar ak ya fa xew. Kon ñu ñëw ci Njaañ. Njaañ kon mooy juróomeelu dëkk bi nga xam ne sëñ bi nekk na fa. Njaañ nag ci suufu su Njàmbur la bokk. Foofu ca Njaañ am na benn boroom xam-xam bu mag bokk ci naar yi, ñu gën koo xam ci Muhammad al Yadaali yi. Foofu la nekkoon. Muhammad al Yadaali yi moomu sëñ bi jàng na ci moom bayaan ak mantiq. Wax nañ ne boobu sëñ bi daan jóge Pataar di ñëw Njaañ ngir di jël, ngir maanaam di jële ci moom ay leçon. Noonu la daan def ci yooyu jamono. Kon foofu la Njaañ yem ci lañuy wax ci sëñ bi, la ñuy wax tam aju ci mbirum sëñ bi ci dëkk boobu di Njaañ. Kon foofu la yem. Ñu ñëw nag ci Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor kon mooy juróom-benneelu dëkk ci dëkk yi sëñ bi nekkoon. Kon kenn du sikk sàkk ne Mbàkke Kajoor gii àgg na ci importance, àgguwaay bu sori bu kawe, ndax lu baree bari ci histoire yoonu murit foofe la xewe, ndax sëriñ Mor Anta Sali fa la génnee àddina, sëriñ bi fa la wëlbatikoo nag ci ni mu nekke woon jëmaat ci beneen nekkuwaay, maanaam nam doon dunde daal.
Ci njalbeen foofee la ko maanaam foofee la ko soppee, nekkaat nag ci beneen xaala bu bokkut ak xaala ba mu nekkoon. Foofu it la yoonu murit taxawe. Ña njëkk a jaayanteeg sëriñ bi foofee la ñu jaayanteeg moom, ñoo sëñ Adama Guèye ak Cheikh Ibra Sarr ak sëñ Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibra Fall ak ñu bokkut ak ñoom ci ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy kooyu yoonu murit, maanaam ñooy ak xàngami yoonu murit dal. Waaw, kon bu ñu dee wax ci xew-xew yi nga xam ne am na ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor ak di ko taarixal, dadul mën a ñàkk ba tey ñu delluwaat ci buur ba Kajoor di Lat Joor. Lat Joor ba mu jógee kër Amadou Yàlla dafa daal di wuti fa nga xam ne mooy maanaam Sugeer. Sugeer wax nañu ne mooy fi mu jàppee woon ab capitalam ci lim yilif ci suufu Kajoor. Waaye ba mu defee noonu, comme niñ ko xamee rek, nga xam ne sëñ Mor moom du nekk ak moom ci benn dëkk, moo tax mu daal di jëflanteeg Maam Mor Anta Sali comme ni mu daan jëflanteeg moom rek. Waaw, daat koy daggal suuf soo xam ne du ko sori lool. Suuf soosu nag mooy Mbàkke Kajoor gii ñuy wax, nga xam ne fa la sëñ Mor dëkk moo ko njabootam. Jamono boobu nag nga xam ne ci la loolu xew, fekk na sëñ bi nag géeju na lool ci fànni xam-xam yépp nag. Waaw, nga xam daal doon na koo xam ne kenn du rawanteeg moom ci fànni xam-xam yi, ndax num ca soree. Doon ku bari ay taalif ci wàlluk tawxiid, ci wàlluk fiq, ci wàlluk tasawuf, lu ci nekk rek def na ci ay téere. Waajuróom it di sëñ Mor Anta Sali doon koo xam ne nangu loon na sëriñ bi loolu yi ko Yàlla defal, te mooy xam-xam boobu nga xam ne am na ko. Waaw, ba tax na li ëpp ci wàllu njàngale mi sax mujjoon na daat ko koy féetaleel, ndax li ko gën a sabab muy sëriñ bi làmmiñ wi dafa leer. Waaw, maanaam képp ku muy jàngal rek dala koy leeralal leeral ba nga xam ne day leer naññ ci yow. Moo tax nag ña daan jàng ca daara ja la ca ëpp, loolu moo gën a sabab ñu ñëw wut si ko, am ànd ca cawarte daal pour sëriñ bi jàngal leen. Loolu nag bi sëñ Mor demee ba xam loolu, moo tax mu daal koy féetale lépp ci wàllu njàngale mi. Kon bokk na ci téere yi nga xam ne wax naa ne léegi ne bari na téere yoo xam ne da ko taalifoon. Kon bokk na ci téere yi nga xam ne taalif na ko ci yooyu jamono, téere bi ñuy wax Mawaahibul Quddus, ak téere bi ñuy wax Jasbatu Siqaar, ak Mulayyinu Sudur, ak Jawharu Nafis, ak yeneen ak yeneen. Gannaaw boo xam ne nag sëñ Mor Anta Sali génn na àddina ba ñu denc ko foofu ci deqali, ba tontu loolu nga xam ne tontu bu siiw la, nga xam ne yéeme na lool te kenn xaarul woon ne dana bàyyi ko ci waxambaane wu mel ne sëriñ bi caa ci ab tolluwaayam daal ci wàllu ndaw. Jàppuñu woon ne daal xaj na loolu wax ju kawee noonu nga xam ne da leen a tiim. Loolu jàppuñu woon ne daal moom dana bàyyi ko ci moom. Waaw, ñoo xam ne ay moroomi baayam lañu, mu waxante ak ñoom wax joo xam ne nii wax ju dëgër la, wax ju dal, wax ju am, wax joo xam ne dafa fees dell mën a ak i njariñ, nga xam ne ñëpp dañ caa tiite delluwaat ci Yàlla, ndax sëñ bi da caa feeñal nu mu génne ci àddina si nga xam ne ñu bari ci waa àddina loolu rek mooy seen itte, mooy wut àddina xojur xojur yu mel noonu. Sëñ bi nag wax leen, maanaam tontu leen ci biir tontu la loo xam ne dégg nañ ci ne moom àddina ñoru ko. Waaw, ndax àddina bërëb la boo xam ne nii day wor, bërëb la bu lëndëm. Waaw, sëñ bi nag wan leen ne man nekkuma daal di soxlawoo àddina, man daal li ma soxlawoo mooy dugg ci Yàlla, maanaam jeex takk ci Yàlla, des ak Yàlla. Kon foofii ci Mbàkke Kajoor ca la loolu xewe woon. Waaw, nga xam ne tontu loolu nga xam ne sëñ bi tontu woon na ko, ñooñu ko waxoon lañ ko wax, wane waa leen na ca ci biir tontu la na leen am na luy ñëw. Waaw, loo xam ne luy bette la, te balaa yàgg mu ñëw. Ndax li waral tontu li, ñoom bi ñu dencee sëñ Mor ba noppi dañ na ko daal dañoo bëggoon nga ñëw féete Lat Joor fi nga xam ne fi la ko sa baay féete woon, te mooy nga nekk koo xam ne danga koy atteel. Ah, ci ñoom nañ gisee woon rek ñu jàpp ne xañ na loolu dana neex sëñ bi, su ko defee nga mën a am ay wàccuwaay daal ci moom. Ba ñu waxee loolu sëñ bi nag, sëñ bi daal leen tontu loolu.
Te loolu da ko def ay bayit. Gis nga tontu li mu ngi nii. Kon ak xasida la, te mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Yaa ñoom daal dañ na ma ñëwal nga jàng jëm ci bunti buur yi, soo ko defee day da nga am ay may yoo xam ne dana la mën a jëriñ ci jamono bu nekk. Waaye ma ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, awma lu may soxla lul xam-xam ak diine, awma ku may ragal wala ku may yaakaar ku dul Yàlla, te Yàlla moomu nag mooy ki may jariñ, mooy ki may musal. Ba bayit ba ci mujj te mooy su fekkee sama sikk mooy dëddu gi ma dëddu seen àddina sii ngeen may woo, kon ma xam ne sikk soosu de sikk su am gàjjat la ci man, tey duma ci jëlee dara lu may gàccal. Kon xasida ga foofu la ko sëñ bi jeexale, muy tontu loolu. Bi nga xamee ne nag xew-xew bii am na, nga xam ne xew-xew la bu dugg ci histoire, di xew-xew bu màgg, mooy jataay boobu noonu, sëriñ bi nag ci la daal di wéye nag ci li nga xamee ne nii moom la nekkoon, te mooy wàllu jàngale. Wéy na ca ab diir lu toll ci at, nekk na ci loolu diir bu toll ci at ak genn wàll. Waaye nag gannaaw bu loolu amee muy at ak genn wàll mu nekk ci la mu nekkoon, mooy bi sëñ Mor làqoo rek ba am at ak genn wàll, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag feeñoo, digal ko ne ko daal da ngaa war a jóge nag ci lii nga nekk, te mooy jàngale kese kese kese. Su ko defee da nga jëm ci wàllu jëf, te mooy tatbiq. Da ngay jóge ca nazariya ñëw ci tatbiq. Loolu mooy da ngay jóge ci njàngale kese daal di jëm ak mbooloo mi nag ci yëkkati seen itte, defar seen ruux, seen bakkanit, maanaam nga yar ko ba la cay ay gàllankoor yépp mu mën a dañ. Wax nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxanteeg sëriñ bi ci waxin wii, dana ko yaral ñii nga àndal ci pësséef, te mooy himma, waaye bu leen yar cim njàng kese kese kese, mooy bu leen jàngal kese, mooy waaye njàng mi ne ciy bokkaale himma, mooy nga dugg ak ñoom nag ci leen tàggat ak yu mel noonu. Kenn ku ci nekk na nga ko yar ci lay la jaadu la yey ci moom. Waaw, bu ñu xoolee bayit yi it ba tey dañuy gis ne ci biir maanaay bayit yi may bëgg a wax loo xam ne mooy firndeel lii ma wax fii ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, te mooy li sëñ bi di waxee ci Munawwirus Sudur, yaakaar naa ci téere boobu la nekk, te mooy bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi jii di Muhammad, yal na Yàlla def salaatu wasalaam ci moom ak waa këram, Yàlla mi nga xam ne mooy aji des yi nga xam ne moo leeral suufam si ci wàlli yi ba kere yawmal qiyaam. Te wali yoom yooyu kenn ku ci nekk sa itte mooy féetewoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunna soosu nga xam ne Yàlla moo ko aar, moo ko protégé ba dara luy nuru bi daa du ca tabbi, sunna rek lay doon, wala bu ca tàbbeet dañuy xam ne lii ca tàbbi bi daa rek la, waaye nekkul di ca bokk. Bokk na ci kimtaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam bégal gum bégal kii koy liggéeyal di Sëñ Tuubaa ci waxu lii, te mooy fasda bi ma tumaru. Xam nga loolu yonent bi lañ ko wax ne ko na nga taxaw temm ci daa di xar, maanaam daa di wax li nga xam ne digal naa la ko, wax ko mbooloo mi, wax ko nit ñi, ne leen ko tànjañ mu leer naññ. Waaw, Yàlla moo wax loolu yonent bi, waaye yonent bi waxaat loolu Sëñ Tuubaa. Kon mu wax ne yonent bi digal na sëriñ bi mu xamal ñi nga xam ne ay murid lañu ak képp koo xam ne rek nangu nga sëriñ bi laabéere la te nga bokk ci waa àddina, mu xamal la lam la war a xamal, jàngal la lam la war a jàngal rek. Waaw, kon waxin wii da nga ciy dégg ne kon am na lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey, am na lu mu ko wax, te mooy loolu yi nga xam ne wax nañ ko léegi ci ginnaaw.
Kon gannaaw ndigal lii nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ko sëriñ bi nag, ci la sëriñ bi daal di woowee nag dong yëpp, muy taalibi yëpp, daal leen di wax nag ndigal lii nga xam ne bàyyikoo na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ko waxin wu leer comme ni ko yonente bi defoon ci ñamu jamono te woon ci ndigalul Yàlla, te muy fasda bima tuumar wa a'rid anil mushrikin. Xibaar bii nga xam ne nag sëriñ bi xibaar na ko ñamu àndaloon ca jamono, am ci ñoo xam ne nag ba ko sëñ bi waxee dañoo seddliku, maanaam mbooloo moomee ko sëñ bi waxoon dañoo def ñaari pàcc, mooy ñoo xamee ne nii lii sëriñ bi wax daanaka taxul daal ñu jàppe ko wax ju dëggoo dëgg, wax ju walaabal joo xam ne wala warees na ko jàpp. Waaw, ñenn ñi noonu lañ ko jàppee. Am ñoo xam ne nag dañ ko jàppe muy lu wér a wér loo xam ne warees na ko nangu, warees na ko topp. Kon ñu daal di def ñaari pàcc. Waaw, mooy pàcc boo xam ne nii dañ faa des, mooy ñi nangu, waaw, d'accord ci li sëñ bi wax, gëm ko, ànd ci ak moom. Ñooñu nag ñooy ashabul himma, mooy ñi nga xam ne mooy njëkk a topp sëñ bi. Ak beneen pàcc boo xam ne nag mooy ña dem, nga xam ne ñoom moom ànduñu ak sëñ bi daal, ca ni sëriñ bi gisee daal ñoom gisewuñu noonu. Waaw, ñooñu xaj na mooy ñi nga xam ne am njàng kese moo leen fa andi woon, ñoom dañoo daal dem. Kon noonu la sëriñ bi taxawale yoonu murit ak ñii ma wax fii, te mooy ñii nga xam ne nanguloon nañ ko la mu wax ne yonent bi moo ko wax. Noonu la sëriñ bi ànd ak ñoom taxawal yoonu murit ci njalbeenug ama assasine, te mooy 1800, te mooy 1301 ci atum jullit, tolloog 1884 ci atum tubaab. Loola mi ngi amee woon ci Mbàkke Kajoor gi nga xam ne moom la ñu toll di ci waxtaan, nga xam ne mooy juróom-benneelu bërëb ci bërëb yi sëriñ bi nekkoon, ci gëstu bi nga xam ne def nañ ko daal ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon, te mooy Cheikhul Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri, mooy ci juróom-benneel bi. Kon Mbàkke Kajoor gi ñu toll nii nga xam ne xaj na sax mënees naa wax ne jeexal nañ ci liñ ciy nettali, waaw, liñ ciy nettali ci lu jëm ci wàllu sëñ bi ba mu fa nekkee, foofu lañ koy jeexale. Kon bu ñu seetloo dañuy gis ne sëriñ bi def na Mbàkke Kajoor 3 at ak genn wàll. Waaw, diir bi mu def Mbàkke Kajoor lépp 3 at ak genn wàll la. 2 at yi mooy 2 at yi mu nekk ak sëñ Mor Anta Sali. At ak genn wàll bi mooy at mooy bi sëñ Mor laqoo mu continuer di jàngale foofu, te mooy at ak genn wàll goo xam ne def na ko fi, te ma doon ko junj léegi ci ginnaaw. Kon xam naa ñuy yemale foofu bande bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale li ci des. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.